Ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di gërëm xalifa bi Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ak seen xalifa ñoom ñaar Mawlana Cheikh Islam Hadj Ibrahim. Ñu ñaan Yàlla, yal na Yàlla nangu ñaan yëpp ci barke Yonent bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ba tey ñu ngi si aqdu nafis bu Mawlana Cheikh Islam Hadj Ibrahim, nga xam ne léppam ñu ngi ko tuddee caq bu seer la boo xam ne képp ku am xel na la jëriñu, soo ko dégloo rek danga si jëlee njëriñ àddina ak àllaaxira. Lettre bi ñu jël tey mooy lettre 55 ci téere bi. Lettre bi nag ci tox lay wax. Bàyyi ne alhamdulillahi wa kafa, mu ngi sant Yàlla te sant bi doy na. Yàlla doy na ci lépp luñ xam ak luñ xamul. Moo tax sant Yàlla boobu bàyyi mu ne ñu koy def te doyloo Yàlla tabaraka wa taala, di julli si yonent la Muhammad mi nga xam ne Yàlla tànn na ko ci mbooleem jaam yi gannaaw mu tànnee yonent yëpp, mu jël ci seen biir tànn yonent la Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Gannaaw sant Yàlla, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyi ne lii nuyoo la boo xam ne caaxaan newu si, bàkkaar newu si, mbóosóor newu si. Alquran la ñuy jàngal. Alquran wax nañu ne ñooñ àjjana suñ duggee àjjana yatanaazawna kaasan, dañuy xëccoo kaas boo xam ne caaxaan newu si, laa lahum fiha wala ta'siim. Bàyyi mu ne nuyu googu laay nuyu ñi nga xam ne ñooy mboolem taalibe yi. Bàyyi mu ne lettre bi maa ngi ko jëmale si mboolem soppe yi. Képp kuy soppe rek lettre bi si yow la jëm. Mboolem mbokk yi rawatina ñëpp nag, amut ñii, amut xàjj, amut seen, waaye nag rawatina waa Taïba Niassène. Képp kenn ci ñoom, bàyyi mu ne maa ngi lay nuyu sa tur ak sa jëmm, di la wax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bàyyi ne li waral lettre bi, ñaan Yàlla na yal nañu Yàlla dëppale, dëppale ñu ñun ak yéen ñëpp ci lépp loo xam ne gërëm loo na Yàlla tabaraka wa taala. Yàlla dëppale ñu ci lépp loo xam ne Yàlla bëgg na ko tam gërëm ko, waaye Yàlla faj suñu xol yi nga xam ne dafa feebar ci ngërmande bi moom Yàlla tabaraka wa taala. Gannaaw ñaan googu, bàyyi ne lettre bi li ko waral, bàyyi mu ne li xew ba xew, malheureusement ñu bëri jot naa ne ñoom dañuy jëfandikoo ñax mu bon mi wala tox. Nga xam ne soo demee si ba muy bind lettre doomam yi ñuy dem guerre, dafa waxoon ne tox dafa bon si tur, dafa bon si jëmmu, dafa bon si melokaan. Xataa sax malaaka yi dañ koo sib ngir xet gu bon. Waaye mu ne jot naa si taalibe ñu bari si ñoom dañuy tox ñax mu bon moomu ba pare di ko def, di ko jëfandikoo. Bàyyi mu ne nañ xam ne képp kuy def loolu na xam ne mu ngi def lu xaraam, ndax dafa xaraam moom tox. Waaye nag képp ku koy def bañ koo bàyyi, bàyyi mu ne xaati'un an tariqati, kooku génn na si tariqa tijaan. Bàyyi mu ne ba tey tox gi képp ku koy def bañ ko bàyyi dafay waral mujj gu ñaaw. Te doomu aadama su amee mujj gu ñaaw, àllaaxira moom bu mu si yaakaar sax mbaax. Moo tax bàyyi mu ne lii moom ñu ngi siy muslu Yàlla ba Yàlla musal ñu si mujj gu ñaaw. Bàyyi mu ne gannaaw lii bi ma leen xamalee lii mooy ne li may wax mooy maa ngi aaye képp koo xam ne dafa askanu si ñun woote ne taalibe Baay la, wala muy wax ne bëgg na Baay. Baay mu ne li ma koy sant mu def li ma ko sant ba bàyyi li nga xam ne mooy ñax moomu nga xam ne moom la ñu tuddee taba. Bàyyi na nga xam ne aaye naa ko aaye goo xam ne dappet la, aaye goo xam ne nekkul ne demi mesure laa si jël. Aaye bi daal jeex na, aaye naa ko, dootuma si dellu ginnaaw.
Bàyyi mu ne képp koo xam ne dégg nga sama wax nekk taalibe, gannaaw boo déggee lettre bi ba pare di jëfandikoo di tox jamono bu nekk, suñu waxee nga ne ah tox daal borom xam-xam yi nee na dañ koo sib ak nangam, alquran waxu si, hadis waxu si. Waaye mu ne kuy wax loolu di ko jëfandikoo gannaaw bu dégg sama lettre bi, bàyyi mu ne na xam ne bokkul si man. Képp koo xam ne ko jëfandikoo gannaaw ba déggee lettre bi, bàyyi mu ne lépp lu ko mën a dal si toroxtaande ak loraange bu mu yedd kenn ku may boppam. Bon moom génnee na si responsabilité, ndax wax na ne lii mooy sama yoon, ndax waxoon na ne wala amru waadihun fala iskaala, mbir mi dafa leer naññ, amul dara lu si lënt. Bon képp koo xam ne dégg nga lettre bi bañ koo jëfandikoo, bàyyi mu ne na nga xam ne yow lépp lu la mën a dal si xalkaande si toroxtaande bul yedd kenn ku mooy sa bopp. Bàyyi mu ne yéen taalibe yi bu mu leen nax waxi ñenn si taalibe yi nga xam ne sooy wax ak ñoom ne leen ba leen toog dañ naan dañ koy def ngir dañuy faju. Bàyyi mu ne wax jooju bu mu leen nax, loolu waxi caaxaan rek la. Li tax mooy yonentu sallallahu alayhi wa sallam bés ñëw na am benn waay joo xam ne dafay naan sàngara, yonentu aaye ko ko, mu ne ko dama koy fajoo, mu ne ko lii si boppam feebar la, moom sàngara feebar la, waaye newul garab goo xam ne day fajaate. Bon bàyyi na bum la nax yow taalibe bi nga dégg sa moromu taalibe bi lay wax ne sàng mu tuddati tox daal dara newu si, dama koy def rek ngir wér-gu-yaram. Bàyyi mu ne loolu wax ju yàqu la, loolu wax ju yàqu la. Bàyyi mu ne faju buñ ko defee si lu xaraam, comme tox dafa xaraam, képp koo xam ne mu ngi koy def di la wax ne dama koy def ngir fajoo, bàyyi mu ne wax jooju wax ju yàqu. Li gën a siiw daal boroom xam-xam yi nee nañ fajoo lu xaraam moom dagan. Mu ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu daan na taral lool si taba, di wane ne taba mooy tox cigarette yi. Waaye Cheikh Tidiane nee na daan ko wax métti bay wax ne képp koo xam ne yaa ngi koy def sax ñu wax ne yow génn nga tariixa bi. Daan nañu wax ne Cheikh Sëriñ bi daan na wax ne ñaar su ñëwee di jël tariixa Tijaan, kii di naan sàngara, kii di tox. Ñi naan wax Cheikh Tidiane daan wax ne kii naan sàngara lay jox tariixa bi, ndax moom xam na ne lii dafa xaraam moo tax mu ko def, waaye kële moom dafa jàpp ne li muy def xaraamul moo tax loolu dafay mel dafa wóolu pexem Yàlla, te Cheikh Tidiane dafa waxoon ne du wóolu pexem Yàlla. Bon daal tox mu ngi noonu, Cheikh Tidiane daan na ko aaye ba wax na ne képp koo xam ne nekk na taalib Cheikh Tidiane ba pare gannaaw bu Cheikh Tidiane aayee na tox baaxul nga di ko def, bàyyi mu ne Cheikh Tidiane nee na laa yamuutu illaa ala suul xaatimati, kooku suy dee mujj gu ñaaw la yàlla. Te tariixa Tijaan li ko tax a jóg mooy mujj gu rafet. Cheikh Tidiane wax ne laqinu naasa salaatul faatihi yamuutu ala xusnil xaatimati, da leen di wax nit ñi salaatul faatihi ñu di ko def ngir ñu am mujj gu rafet. Yow nag nga ne si tariixa Tijaan ba pare def loo xam ne même salaatul faatihi bi ngay def sax du la amal njëriñ, lu may ne soo ko defee sooy dee mujj gu ñaaw ngay am. Moo tax bàyyi mu ne loolu lu garaaw la, nañ ko ba. Cheikh Tidiane wax na ne taba dafa xaraam te mooy tox. Mu ne cosaan li mooy waxe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne wax na ne kullu muskirin wa muftirin xaraam, lépp loo xam ne dafay màndiloo nit, lépp loo xam ne dafay fentloo nit def loo xam ne mu xaraam, mu ne loolu dafa nekk loo xam ne lu xaraam la. Te tox si muftiraat bi la bokk yi nga xam ne dañ koo fent mu nekk lu bon. Mu ne ba tey bokk na si soo demee si rafu niqaab boo Ahmad Sukayri, mu ne da nga fekk li di ñëw muy wane si benn wax boo xam ne mu wax si borom tarjuma bi, te mooy Seydi Tayyib Sufyaan yi nga xam ne moom moo dajale li nga xam ne mooy ifaadatul ahmadiya. Muy wane si maqaamaam, mu ne bokk na si ay karaamaam ne bés dafa taseeg mbooloo si waa Tunisie. Bi mu taseeg mbooloo mu baax si ñoom si daje bu yaatu boo xam ne ñu bëree bëri ña ngi fa ngir ay mbir yu bëree bëri, ñoo xam ne ñu ngay def loo xam ne dafa jeexital si bakkan yi, nga xam ne la ñuy def daal lu baax la. Waaye nag bi mbooloo mi tasaaroo, Am na kenn si ñoom koo xam ne génn na, te mooy ki njëkk génn si ñoom si benn place, si place bi nekkoon, mu kóllëre te Yàlla ne du dellu si jëflante bi nga xam ne daan na ko jëflante ba di tox. Maanaam waa ji dafa laan tox, waaye nag bi mu génnee mbooloo mi daal wax nañ ko wax joo xam ne jeexital na si boppam. Bi mu génnee daal mu ne man daal banaa tox. Mu ne bi loolu amee mbóot mi royaat si képp koo xam ne toogoon na foofu, te fekkoon ne sax amaan na yow bokkoon na si mbooloo moomu si ñi nga xam ne dañuy toog. Waaye mu ne bi waa ji waxee loolu rek mbóot mi royaat si ñoom. Mu ne képp koo xam ne génn nga foofu rek Yàlla may na la xikmatu boo xam ne amee nga ko si jotaay boobu, ngir ne mbooloo moomu am na barke si karaamay Seex Tijaan la bokk. Mu ne nag borom tarjuma bi génn ci place boobu, lu may gis na si bunt bi ay coow yu bëree bëri ba nga xam ne sax am na ay bunt yu damm. Mu ne nag Yàlla wëttu na ay taalibi Seex Tijaan yi si loraange boobu nga xam ne mooy damm damm buntu boobu nga xam ne ñu bëri mënoon nañ seetee li tax ñu am karaama boobu ba tax ñoom taalibi Seex Tijaan yi dara jotu leen si loolu nga xam ne moo wadd seen kaw ba gaañoon ci. Mu ne dara warulu ko lu mooy waa jooju nga xam ne moo doon tux, moo wax ne bana tux, moo tax mujj gi karaama wàcc si ñoom ba nga xam ne mujj nañ def loo xam ne Yàlla mënoon naa wàcc si ñoom mbugal, waaye defu ko. Mu ne loolu bokk na si karaamay Seex Tijaan radiyallaahu anhu. Bàyyi ne amul sikk sàkk ne ñax mi nga xam ne mooy mi ñuy toxee, nga xam ne mooy taba, waaye mu ne bokk na si nga xam ne dafay indi balaa la boo xam ne ñëpp ci dëppoo ne soo si jàppee mën na laa indi feebar yoo xam ne feebar yu jafe-jafe la. Te beneen bi mooy seytaan moo ko teg moom tux, mu nekk loo xam ne genre parfum la boo xam ne parfum bi bànneex bakkan rek ko koy waral. Moo tax mu ne yooyu yëpp jëfi seytaane nañ ko bàyyi. Bàyyi moo tax mu ne léegi-léegi gis nit ki di ko fóontu si bakkan bi, yooyu yëpp jëfi seytaane la. Bàyyi mu ne mu nekk loo xam ne ñëpp si doomu aadama yi ay junne junne nit ñoo koy def. Mu mel ni sax dafa mel ni feebar boo xam ne moo ne si ñoom, mu mel ni rek feebaru ngaana. Xam nga nit su ngaanaa yonent nee na xaalis yaa maa tujzam, na nga jaxasoo ku ngaana, su yàggee nga ngaana. Mu ne feebar bi dafa dem ba mujj sax néew na nga gis ñett nit ñuy àndoo lu may ñaar ñi sax ñu ngay tox. Mu ne loolu li koy wane mooy da ngaa ànd koo xam ne mu ngi tox, moo tax jamono bu nekk rek nga commencé mos, su yàggee nga commencé, su yàggee nga far ko miin. Moo tax mu ne dafa mel ni sax feebar boobu nga xam ne dafay wàllaate. Bàyyi mu ne képp koo xam ne dugg nga si loolu di ko def, bàyyi mu ne na nga xam ne yow yaa ngi si xalkaan bu mag mat. Mu ne ñu ñaan Yàlla yeneen ci Yàlla musal. Mu ne ba tey aqla mi wax na ne ba muy salaxa jaamia, mu ne nettali nañ benn waaye boo xam ne si ajami la bokk, maanaam du arab, dafa ñëw keer muy laaj lan mooy tegtal bi wane ne tux dafa xaraam. Moom daal nee na wër na wër, bëgg naa daal xam tox ndax baax na wala baaxul, ndax ñi koy xaraamal fi ñu ko teg. Mu ne ñu oote benn jotaay boo xam ne ay borom xam-xam ñoo fa nekk. Mu ne ki ñuy ooxee alxaafi Zeyni Dina al Iraqi moo fa nekk, mu tegtaloo benn xadis boo xam ne Ummu Salamata moo ko nettali, di wane ne yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Yàlla aaye na, yonentu aaye na an kulli muskirin wa muftir, lépp loo xam ne soo ko toppee mu màndi loola, xataa su fekkee ne sax lu dagan la nga di ko topp di ko def ba màndi loola, loolu dafa xaraam. Lépp loo xam ne daf lay yóbbu nga fenal Yàlla, loolu yëpp dafa xaraam. Mu ne bi loolu amee ñi nga xam ne ñoo toogoon si jotaay boobu ñoom ñëpp ñu yéemu, ngir ne foogoon nañ ne kenn du am si ñoom tegtal boo xam ne mooy wane ne tux dafa xaraam. Waaye Mouhamad Nazir Papa Nas daan na wax ne mu ne moom loolu jaru sax indi hadis, waaye aaya alquran bu wér dëggal na ko, ndax alquran nee na laa yusminu wala yughni min juu'in. Mu ne loo xam ne soo koy lekk du yàgg ba nga duuf ba nga am yaram, du yàgg ba mu fajal la xiif. Mu ne loolu moom dafa xaraam, te loolu mooy tux. Jamono bu nekk yaa ngi si yàq sa xaalis, loo am rek dem jëndee ko tux, jëndee ko cigarette, loo am rek jëndee ko cigarette, yaa ngi si yónni say doom, yaa ngi leen di wan ne su demee ba nekk mag mën ngeen koo def, parce que xale lu mu gis si waajuram rek dafa foog ne loolu lu baax la. Boo yaa ngi koy yàq, yàq ji ko xale bi, waaye yaa ngi yàq sa xaalis. Sa alquran wax ne inna mubazirina kaanu ixwaana sayatin, ñi nga xam ne dañuy yàq ñooñu ay mbokk seytaane lañ. Moo tax mu ne Muhammad Nazir Papa Nas mu ne mooy loo xam ne soo ko lekkee du la fajal xiif mukk, du yàgg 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 ba nga suur, waaye du yàgg yàgg ba nga am yaram. Te fekk boobu Yàlla mu ngi wax ci ñi nga xam ne ñoo dugg safara, nga xam ne suñ demee Yàlla wax ne la aakiluuna min sajarin min zaquum fa maali'uuna min al butuun. Suñ demee li ñuy lekk si garab bu ñuy wax zaquum la ne, dañuy lekk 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 ba foog ne suur nañ, fekk seen biir du fees, xiif rek lañ siy jëlee. Moo tax mu ne Papa Nas mu ne aaya boobu rek dafay wane ne tox dafa xaraam, laa yusminu wala yughni min juu. Bàyyi mu ne wax nañ ci téere bu ñuy wax al-Mawaahib, dajale nañ yenn si borom xam-xam yi, dajale nañ foofu lu mat 120 ay loraange yoo xam ne tox daf koy lor jëmmi doomu aadama, waaye diin dafay lor sax jëmm ji, waaye dafay lor sax diine ji. Ndax lislaam bëggul yàq, lislaam bëggut nga rey sa bopp. Wala taqtulu anfusakum, bu leen rey seen bopp. Yooyu yëpp Yàlla aay na ko. Yàlla wax ne wala tulqu aydiyakum ila tahlukati, bu leen dugal seen loxo foo xam ne daf leen di xalak. Te loolu da ngay gis koo xam ne dafa ñàkk lool, jamono bu nekk mu ngi wax ne dëkk bi métti na, dëkk bi métti na, waaye mégo cigarette bi muy tox moom du ko si boole. Xamul ne mu ngi yàq boppam si diine ji, waaye mu ngi yàq boppam si yaram bi, parce que cancer bi muy def de bañ na ko sax ba léegi Sénégal dañ cee def wane ne lii dafay indi cancer, waaye toxkat moom bu yàqu moom loolu mënu si moom dara parce que dafa chronique. Waaye bàyyi mu ne soo demee si Mawaahib dajale nañ ko lu man 120 loraange yoo xam ne si wàllu diine la ak si wàllu wér-gu-yaram, yooyu yëpp daf koy loraange. Mu ne xataa sax am na si yenn borom xam-xam yi di wax ne kullu ma fil xamri min al mazmumaati mawjudun fil xasisati wa ziyaada. Sàngara dafay lor, waaye lépp lu ne si sàngara boo xam ne dana lor jëmm ji ba xel mi dem demee indi si feebar, ñu ne borom xam-xam yi nee nañ la nekk ci sàngara si loraange, li nekk ci cigarette bi ngay tox sax moo ko ëpp danger. Moo tax yow bañ nga ko sax bi ñu koy jënd dañ naan la li ngay jënd nii dafa danger sa jëmm ji, te terewul yaa ngi koy jënd di ko tox. Bon yooyu yëpp bàyyi mu ne nañ ko bàyyi xel. Mu ne moo ëpp sax loraange boo xam ne moo ne si sàngara, si wàllu diine rek la wax nag, waaye mu ne wàllu wér-gu-yaram moom waxaguma si sax. Bàyyi mu ne daal seen loraange ñoom ñaar te mooy sàngara ak tox, bàyyi mu ne loolu lu wér la loo xam ne alquran jàngale na ko. Xam nga alquran bu muy aaye sàngara tëbu tëbu rek aaye ko, li mu njëkk a wax mooy laa taqrabu salaata wa antum sukaara, bu leen jege julli fekk yéen a ngi màndi, parce que boobu nit ñi miinaguñ lislaam. Ñu commencé nag suñ demee ba war a julli ñu far ko ba, waaye suñ jullee diggante tisbaar ak tàkkusaan yaatu na ñu ne nañ naan, diggante tàkkusaan ak timis yaatu na nañ naan, waaye su julli gi desee lu mat ay minute rek ñu ne nañ ko bàyyi parce que mujj gi day yàq xel mi. Ñu ne moom yàgg benn waaye di jiite commencé di yàq qul yaa ayyuhal kaafiruuna a'budu ma ta'buduuna. Bi loolu amee Seydina Omar dem si yonantu ne ko allahumma bayyin lanaa fil xamri bayaanan saafiyan, yow Yàlla leeral nañu si sàngara loo xam ne lu leer la, nga xam ne war nañ koo bàyyi. Yàlla wax ne yasalunaka anil xamri wal maysiri qul fihimaa ismun kabirun wa manaafi'u linnaasi. Yàlla wax ne yow yonantu ñu ngi lay laaj si sàngara ak si carte. Yàlla wax yonantu ne ko waxal ne seen njëriñ ñoom ñaar lu bëri la, waaye nag am na loraange. Njëriñ gi te terewul ne am na loraange. Waaye nag gaa yi nag commencé di ko def ndànk-ndànk ba mu yàgg Yàlla wàcce alquran ne innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali seytaani fajtanibuuhu la'allakum tuflihuun. Bon nag yooyu noonu yëpp bàyyi mu ne sàngara lu mu garaaw garaaw garaaw, cigarette moo ko gën a garaaw te nañ ko bàyyi. Mu ne borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci ne ak xukamaaw yi ne annaha xabisatun daratun fil jasadi wal aqli. Mu ne tox mbir la moo xam ne dafay lor jëmm ji, dafa bon. Bàyyi waxoon na ko sa lettre bu njëkk ba ba muy yónni doomam yi ñi jàngi ne leen bu leen jege cigarette ndax baaxut, dafa bon ci jëmm, dafa bon ci tur, dafa bon ci melokaan. Malaaka yi dañ ko sib ndax malaaka dafa bañ xet gu naqari. Mu ne nag dafay lor jëmm ji waaye dafay lor xel mi, waaye nag dalay tere tudd Yàlla. Innama yuridu seytaan an yuqia baynakum al adawata wal baada, loolu la Yàlla wax. Seytaan yi ngeen di def yëpp, carte meeg naan sàngara beeg Yooyu yëpp tox beeg yëpp li tax mu di ko def pour noonoo am seen diggante, loolu rek moo tax mu di ko def. Waaye am na leneen de, wa yasuddukum an zikrillaahi, da leen di aaye ngeen tudd Yàlla, te seytaane loolu rek moo ko tax a jóg. Man ya'shu an zikri rahmaani nuqayyid lahu seytaanan fa huwa lahu qarin. Yàlla mu ne képp koo xam ne yaa ngi dund te tuddoo Yàlla, seytaane lañ lay def mu nekk sa xarit, nga xam ne jamono bu nekk moom mooy nekk sa xarit. Wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan dankan wa nahshuruhu yawma qiyamati ama. Képp koo xam ne yaa ngi dund te tuddoo Yàlla, Yàlla mu ne da ngay dund dund bu naqadi, waaye soo dee it, soo dekkee yawmal qiyaama da ngay gumba. Soo gumbaa nag wax Yàlla ne ko yow Yàlla lu tax nga xasarte li ma xasarte ni ama wa qad kuntu basira, lu tax nga dekkil ma fekk maa ngi gumba te bi may nekk si àddina dama doon xoole. Yàlla ne ko kazalika atatka ayatuna fa nasitaha wa kazalika yawma tunsa. Bi ngay nekk àddina aaya yi dafa ñëw di la wax ne bàyyi lii, lii baaxul, lii baax na, nga bañ koo def, nga fàtte loolu yépp. Loolu moo tax tey Yàlla nee na yow doomu aadama bi leen def loolu dañ lay fàtte. Bon moo tax bàyyi ne daf lay aaye tudd Yàlla, waaye nag daf lay aaye julli. Wa yasuddukum an zikrillahi wa an salaati fa hal antum muntahuna, ndax du ngeen daytalu si liñ leen aaye nag ngeen ba ko. Bon nag mbir maa ngi noonu. Bàyyi mu ne lii yëpp nag lim la tuddal bi mu commencé ba léegi, bàyyi mu ne xaraamun bi ijmaai ahlil islaam yi, mbooleem borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne tox dafa xaraam. Même su fekkee léegi-léegi nga dégg ku ne ne dara newu si, dañ ko sibal yu demee noonu, waaye ijmaa moom dafa dëppoo ne loolu dafa xaraam. Te beneen bi bàyyi nee na lépp loo xam ne daf lay yóbbu si lu xaraam foofu xaraam, loolu dafa xaraam. Parce que soo si yàggee da ngay dem ba mu yàgg nga ne ah lii garaaw, soo si yàggee ba mu yàgg nga ne ah naa gën a def, da ngay dem ba chronique sa xel mi lépp loo def rek dafay métti sa bopp bi. Imaginer jamono bu nekk nga toog rek nga ne sama bopp mu métti parce que toxuma nangam ak nangam. Bàyyi mu ne lépp lu lay yóbbu si xaraam dafa xaraam. Mu ne toxal nañ ci téere bi ñuy wax az-Zawaajir, nga xam ne foofu ay jàjj rek lañ fa def, lépp luy jàjj doomu aadama ne ko lii baaxul, lii bu ko def, lii bu ko def, moo tax ñu tuddee ko az-Zawaajir. Mu ne foofu soo demee da nga fekk ne ñu ne yow doomu aadama jullit bi xamal ne ñax mi nga xam ne moom la ñuy tuddee taba, bàyyi mu ne xaraamul kal xamri, dafa xaraam comme ni sàngara xaraamee. Bon nag na ngeen ko bàyyi. Waaye waxuma ne sax xaraam bi, bàyyi mu ne foofu wax nañ fa ne yu haddu akilaha ala xawlin, yow mi koy def di tox, yow dañ laa war a dóor yar. Comme ni nga xam ne ku naan sàngara dañ ko war a gëtën dóor ko ay yar, yow mi toxit dañ laa war a dóor ay yar. Parce que commencement bi da ngay sàgganee yi nga xam ne sariya daf koo aaye, nga ne ah lii garaawul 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 boobu moo lay yóbbu ba nga xam ne da ngay dem lépp lu la sariya aaye rek nga ne ah garaawul. Moo tax mu ne képp koo xam ne yaa ngi tox loolu dafa xaraam, waaye nag yow mi koy def dañ laa war a caw ay yar. Mu ne loolu borom xam-xam yi am na ñu ko si wax. Mu ne ba tey am na ñenn si ay docteur yoo xam ne, yenn si ay docteur yoo xam ne xam nañ médecine, wax nañ ne innaha muxaddira, dafay demee xel comme ni sàngara yi demee xel, nekk na moom li nga xam ne mooy cigarette yi noonu la mel. Mu ne wax nañ ba tey li ëpp si ñoom ne annaha muskiratun, dafay mandiloo doomu aadama, te yonentu wax na ne aay na lépp loo xam ne dafay mandiloo nit. Mu ne ba tey wax nañ ne képp koo xam ne yaa ngi koy jaay, képp kuy jaay cigarette wala nga di ko tox, yow moom am nga bàkkaar, waaye dañ laa war a caw ay yar, dañ laa war a caw ay yar ngir ne yedd la pour, parce que li tax l'islam léegoo léegi am na yenn yoo xam ne soo ko defee ñu ne la nañ la caw ay yar pour nga bañ a sàgganee li la lislaam aaye, nga bañ koo ittewoo. Moo tax mu ne ba tey wax nañ sax ne koo xam ne daf koy bay, kuy bay taba, kuy bay yamba wala kuy bay li nga xam ne mooy cigarette, kooku dañ ko war a caw ay yar, dañ ko war a dóor. Ki nga xam ne moo koy togg nekk si usine bi koy defar, kooku dañ ko war a caw ay yar. Ki koy transporter, kooku dañ ko war a caw ay yar. Ki koy indi si bitig bi ak ki koy yooyu yëpp, mu ne l'islam dafa wax ne ñun ñëpp dañu war a caw ay yar. Xataa yow mi nga xam ne sax xam nga ne lii baaxul nga noppi si, yow it dañ laa war a caw ay yar, parce que nit, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne asaakitu anil haqqi seytaanul axras.
Koo xam dëgg ba pare noppi si, yonentu mu ne yow seetaane nga boo xam ne da ngaa lu bon. Nag nit warta noppi si loo xam ne lu xaraam la. Moo tax mu ne waxuma la sax jaay ko wala di ko bay, waxuma la sax caw yi ñu war a caw, waaye yow bi nga xam ne sax xam nga ne lii baaxul, nga bañ koo aaye sa njaboot, nga tax nga waxoo si ba ñoom ñu di ko def, yow dañ laa war a caw ay yar. Mu ne nag soo tuubee dara newu si, Yàlla naa la baal. Waaye nag koo xam ne tuubut, Yàlla dana ko caw. Mu ne am na ñenn ñoo xam ne caw nañ leen caw yu métti ci wax yooyu, ci waxi borom xam-xam yi, mboolem aymatul arbaati d'accord nañ ci. Imam Malik wax na ko, imam Safi, Ahmad ibn Hanbal, Abu Hanifa, ñoom ñëpp dañoo d'accord si ne képp kuy tox wala nga di koy jëndi wala nga di ko bay wala di ko nangam, ñooñu dañ laa war a caw ay yar, ngir ne suñ la deful loolu man ngaa dem ba sàggane yi nga xam ne lislaam dala ko aaye. Waxuma la sax sàggane ko, waaye da nga koy jëfandikoo jamono bu nekk. Mu ne ba nga xam ne sax lenn si borom xam-xam yi wax nañ ne man abaaha, képp koo xam ne daganal na akluha lekkam moom tox moomu, ñax moomu, fa huwa zindiq. Zindiq mooy koo xam ne daanaka dafa génn si lislaam rek, maanaam moom yoonam newu si baax na wala baaxul. Mu ne képp koo xam ne wax na ne tox dafa dagan, yow moom zindiq nga, yow dañ laa war a tër rek ren bi. Si seen jamono ñoom loolu lañ leen wax. Mu ne soo demee lii mu wax la, soo demee si xaasiyatu raxaw lii la nga ko fekk. Mu ne ba tey si beneen xaasiya alaama Seydi Ibnu Hamdun, soo demee sa waxam jooju la nga fekk mu ne wa xaramu tabal lil istimali wa li tijaarati alal minwaali, xaraamal nañ tabal, mooy tox bi ñuy tox nii, cigarette boobu xaraamal nañ ko ngir di ko jëfandikoo, waaye xaraamal nañ it di ko jaay. Moo tax mu ne loolu yëpp borom xam-xam yi wax nañ ko. Am na nag ñoo xam ne soo demee ci seen wax indi nañ ay lay yu bëree bëri li tax Yàlla xaraamal ko. Mu ne am na si ñoom ñu wax ne innaha tahdusu tafkiran wa xadaran, bokk na si kuy tox dafay tax moom daf koy yóbbee di duutal Yàlla, di feneel Yàlla, di wax ne lii dafa dagan te fekk Yàlla aay na ko. Soo waxee mu ne ah loolu daal yonent daf ko waxu si dara, te fekk ne muskir moom suñ ko waxee moom lépp daf see dugg, lépp loo xam ne day demee xel, loolu lislaam da koo aaye, ndax lislaam dafa am yoo xam daf koy ittewoo, li ñuy tuddee maqaasidal xamsa. Lislaam dafa fonk kenn ku nekk diineem, dafa fonk sa xel mi, dafa fonk sa jëmm ji, dafa fonk alal ji nga am, waaye dafa fonk wér-gu-yaram bi nga am. Yii yëpp lislaam daf koy ittewoo si doomu aadama bi, bon lépp luy demee xel rek lislaam da koy aaye. Bon nag mu ne loolu dafay bokk moo sàngara nga ñoo bokk cër, ñu tegtaloo ne dafa xaraam, mooy xadis bi ñu waxoon, yonent nee na Yàlla aay na lépp loo xam ne dafay demee xel, daf koy màndiloo wala mu di la fentloo di duutal Yàlla tabaraka wa taala. Mu ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu wax na ne si yenn ay lettre wa iyaakum wal iyaadu billah, mu ne maa ngi leen di moytandikuloo, waaye man maa ngi muslu Yàlla sax si li may wax nii, min libaasi xullati amaani min makrillaahi, mooy ngeen di sol mbubam wóolu Yàlla, wóolu pexem Yàlla. Yàlla wax na ne wala yaamanu makrallah ilal qawm alxaasiruun, ñi perte rek ñooy wóolu pexem Yàlla. Xam nga Aadama Yàlla dugal na ko àjjana, mu fexe ba génn, ba mu génnee, waaye nag Moussa Yàlla wax naa moom ne ko yow Moussa bul wóolu pexem Yàlla fekk gisoo sa bopp si àjjana, te sax soo gisee sa bopp si àjjana sax bul wóolu pexem Yàlla, ndax sa baay Aadama duggoon na génn. Cheikh Tidiane wax na ne tariixa bi li si nekk yépp si ay ngërmande, si ay mbaax, si ay teraanga, mooy sart bi mooy bul wóolu pexem Yàlla. Xam nga nga dugg si tariixa tijaan rek ñu ne la ku ci xas dugg yow si yaram xaraam na safara, tax nga ne du ma julli, tax nga ne du ma laazim, tax nga ne du ma nangam, nga wóoru pexem Yàlla, loolu da lay dugal si pexem Yàlla. Moo taxit mu ne Cheikh Tidiane nee na ngeen moytu pexem Yàlla, bu leen di ko sol. Si naka ngeen koy moytu ni ko nag mooy si moytu lépp loo xam ne bàkkaar la. Jaam bi daal lépp loo xam ne su ko defee Yàlla teg ko si benn mbugal, loolu daf ko war a ba. Mu ne nag bàyyi mu ne Cheikh Tidiane nee na képp koo xam ne taxaw na si lettre bii ba nga xam ne wóolu woo pexem Yàlla, Ba tax nga ne man sama yoon si bàkkaar yi nangam ak nangam, mu ne ba tax ngay def lu la neex, mu ne kooku su demee si kanam Yàlla tabaraka wa taala mu sax si loolu, su si deexee dalil la ala annahu yamuutu kaafira, dafay tegtalu ne waajur su deexee yéeféer la, te ànd ak ne jullit la woon, waaye pexe gi mu wóolu pexem Yàlla tax lu ko neex mu def, yoonam newu si, parce que jàpp na ne rek Cheikh Tidiane mi ànd ak nangam ak nangam, tariixa bi soo saxasee dugg rek nangam ak nangam, tax lu ko neex mu def si bàkkaar. Mu ne kooku na xam ne su deexee si loolu pexem Yàlla, na xam ne dafa dee si yéeféer, yéen ñu si Yàlla musal. Mu ne lii mooy li nga xam ne moom lañ bëggoon a wax si lettre bi. Bàyyi mu ne ñu ngi ñaan Yàlla, yéen Yàlla wërsëgal ñu ñun ak yéen ñëpp texe àddina ak texe àllaaxira, yéen Yàlla soxlaal si lépp loo xam ne danañuy jëriñ àddina ak àllaaxira. Waaye Baay mu ne gannaaw bu mu leen waxee lii yëpp nag, li may ñaan mooy yéen taalibe yi ngeen nekk yéen ñëpp, amul góor, amul jigéen, amul mag, amul ndaw, ngeen bokk si ñi nga xam ne yastami'una al xawla fa yattabi'una ahsanahu. Suñ déggee wax dañuy topp wax ji gën a rafet, ñu topp ko. Mu ne ñoom ñooy ñan? Yàlla mu ne ulaayika lazina hadaahumullah, ñoom la Yàlla jubal. Ñoom ñooy ñan? Ulaayika humul albaab, ñoom ñooy borom xel. Ku am xel suñ ko waxee lii baax na daf ko war a jël, suñ ko waxee lii baaxul daf ko war a bàyyi. Mu ne wasalaam. Ki bind lettre bi mooy wa kataba Omar Gueye, Pa Omar Gueye Awsa moo ko bind naaqilan min xatti xadimi hadrati, moo ko toxal si loxo xadimi hadra bi, te mooy Seydi Ali Cissé, si ndigalu Mawlana Cheikhul Islam Haji Ibrahim atam 1388 bi Medina Kaolack. Ñu ngi ñaan Yàlla, yéen Yàlla may xam-xam buy jëriñ, yéen Yàlla musal si lépp loo xam ne day lor taalibe, lépp loo xam ne day lor jafe-jafe àddina, yéen ñu si Yàlla musal ci barke yonent la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaan ñi fi teew ñëpp, yéen Yàlla fajal leen seen soxla zahiraha wa batinaha, lépp lu ñu am si ay jafe-jafe yéen Yàlla dàqal ñu ko, lépp lu ñu si am ay métti métti yéen Yàlla dàqal ñu ko, lépp lu ñu am si wér-gu-yaram yéen Yàlla fajal ñu ko ci barke yonent la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaanal Seyda, yéen Yàlla may ko wér, dëgëral njaboot gi zahir ak baatin yëpp ci barke yonent la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.